Lu ma gis nii dal na xel parce que jigéen bu mën góor la. Élection yi ñu jëm nag, il faut pas nit ñi ñuy juum. Heureusement ñu bari comprendre nañu. Élection de proximité la, mooy élection locale. Te bu may toog di gis ci réseaux sociaux yi, gis naa ni Léna madame Goudiaby gëm na Sicap Mbao. Buy naaj, muy metti, muy neex, mu ngi ci Sicap Mbao. En tout cas lu ñu leen di témoigner mooy boo leen jàppalee Léna, jàppale ngeen gor. Boo leen jàppale Léna, jàppale ngeen ku mën liggéey. Boo leen jàppale Léna, jàppale ngeen jàmbaar. Parce que wane na ko ci jëfam, te du koo xam ne dafa iñaan. Lu mu am mu bokk ko nit ñi, loolu mooy maire. Ku am jafe-jafe nga taxaw ko, loolu mooy maire. Nga nekk ci soxla nit ñi, loolu. Gërëm ñi nga xam ni bàyyi nañu seeni parti ñëw jàppale Léna, jàppale seen bopp la. Di ci jiital monsieur Sané ak ki nga xam ni jóge na gëm sa bopp, bàyyiwu ko naanaka dafa ñëw jàppale ngir goxam. Comme li ñu wax, élection yi élection nawetaan la rek, ku nekk sa gox. Donc maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Ana waa Sicap Mbao? Ana ñu ànd ak gaynde bi? Ana ñu ànd ak gaynde bi? Asalaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu coalition UCS Mbooloo bi nga xam ne gaynde Abdoulaye Baldé Léna Goudiaby moom ak Papis Sané ak yeneen membre coalition yëpp ñoo ànd fas yéene ko taxawal fii ci biir Sicap Mbao. Ak soxna Adama Anne nee nañu ku lim juum, ñeneen ñi nañ ma baal, xol dafa fees. Léna Ablaye Baldé nee na bi mu yàggee ànd ak yow boobu amagul parti, li mu xam ci yow mooy fidélité ak engagement, li mu xam ci yow mooy gëm, muñ, fas yéene liggéeyal askan bi. Léna yaay gor, yenn yaay nit ku baax. Waa Sicap Mbao bu ñuy wër jàpp nañu, bu ñu bàyyee ñàkk nañu. Ñun de UCS dañu xam yaay kan, l'UCS dañu xam li nga mënee, l'UCS dañu xam fan nga mënee, ñu jàpp ndax kat ñun ay gor la ñuy wër. Bu fekkante ne nag gor ngeen di wër, ku leen téyel seen mairie bi, ku nekk ak yéen ci biir néeg yi ak biir gox yi, ku nekk ak yéen ci biir ndox mi, ku nekk ak yéen ci biir école yi, ah équipe a ngi nii de, jàppaleen équipe bu baax. Yéen waa Sicap Mbao yéen la ñuy waxal. Nee nañu nit bu jugee di dox, ay ndaw topp ci, jigéen ñi topp ci, gor yi nekk ci biir gox bi, ilimaan yeeg borom xam-xam yépp topp ci, xam leen ne ah gor a ngi nii di dem. Kii kat buñ ko joxee suñu kàddu duñu juum. Kon nag Léna am nga sas bu rëy yow ak sa équipe, ndax gagner c'est une chose, wante bañ a tas yaakaar c'est une autre chose. Wante liñ la xamee ci biir UCS bu dee loolu nga fi doxee, yaakaar naa ne waa Sicap Mbao duñu mës a am gàcce. Kon nag ci kaw ci kanam waa Sicap Mbao, jóg leen taxaw temm, ku leen jox lekk leen, boo leen duggee ci mbañ gàcce bi def leen li ngeen xam. Li ngeen xam mooy lan? Voté Léna Goudiaby. Jërëjëf.
Madame le maire di Léna Diédhiou bu mu ñëwee, man en personne xaw ma ko, dañ maa jox ndigal ne ma ñun lu ñu bëgg moo di nga déglu ki nga xamante ne que kooku moo di Léna lu muy wax. Xam ngeen lan moo ma neex ci Léna ba ñuy ànd ci coalition bi, moo di don de soi pour la patrie. Waxul ak man ngir parti, waxut ak man ngir intérêt personnel, dafa wax ak man ngir intérêt wu Diamaguène Sicap Mbao, moom la wax ak man. Donc man bu may dugg ci politique, dugguma ci politique pour intérêt personnel, dugguma ci politique pour intérêt d'une autre personne. Dama dugg ci politique pour intérêt général, ndax Sénégal gii ni bu baaxee ñun ñoo baax, ñun ñoo baax. Sénégal bu bonee ñun ñi ñoo bon. C'est pas l'appel ñun ñi di jeunesse di jël gaal di dem ci dëkku tubaab yi.
Tubaab yi jógee seen dëkk ñëw ba fii di jël lu ñun li nga xamante ne loolu lañu fi bàyyi ñu koy yóbbu. Parce que boo gisee loolu di am, mettre ñu l'homme qu'il faut à la place qu'il faut. Te yaakaar naa ne que Diamaguène Sicap Mbao jeunesse bi yeewu nañu, xippi nañu seen bët yi, xam nañu, gis nañu, xool nañu. Ndax boo xoolee Diamaguène Sicap Mbao, benn jour laa toog ma dégg télé monsieur le maire di naan defar na terrain bu Diamaguène Sicap Mbao jeunesse bi falaaw. Ah, man de dem naa ci terrain bi de, lu ma gis laay wax de. Lan laa fa fekk? Suuf kese. Ma ñëwaat encore, ma ñëwaat encore. Leena Jeeju ne ma dama bëgg ñi jàpp nga téye ma téye ñi xëj ñi ànd liggéey ñi mun a génne suñu Diamaguène Sicap Mbao bi ni ci wuute gi. Ñiy wax taluma leen te liggantewu ma leen, man local bii ni moo ma ñor te Diamaguène Sicap Mbao moo ñu ñor. Donc Leena Jeeju ak say xarit yi nii toog ñi nga bokkal parti, maa ngi leen di remercier, di leen di gërëm, di leen di sant, ndax yàgguñu de, mais xam naa nit jikko ju ma for ci moom. Xam nga ban jikko mu ma neex si moom? Day ree rek, reetaan ji rek ak muuñ ji. Ndax xam nga kuy ñàngal moom, même bu dee baax na wala baaxul doo ko xam, da lay nëb jikkoom. Mais kuy ree won na la jikkoom nu mu tuuti tuuti, xam nga ban genre façon nit la. Donc sama wax warta gudd, ndax xam naa madame la maire mii di ñëw jàkkaarloo ak yéen ñii di journaliste yi, man mi en personne wóolu naa ko te gëm naa ko te fonk naa ko te xam naa ban genre façon nit la. Politicien ñëw nañu de, ñëw nañu ci man toog wax ma déglu la, mais bari na si ñoo xamante ne que lu ñu wax si man de saf la, lu ñu wax dooyu ma de, su ma toogee dinaa leen financer. Mais xaalis bu ñu may financer fan lañ koy jëlee? Yow boo ko amoon, est-ce que di nga laaj mairie bi? Parce que amuloo ko. Mais xaalis bu ñu la jox ne la liggéeyal commune bi, moom ngay jël di koy financer ay jigéen, di koy financer ay jeunes, di koy financer ay góor. Balaa ngay jox xaalis di naan da ngay financer ay nit. Retraité yaa ngi nii de, yaakaar na est-ce que jot ngeen seen kii bi, seen pension? Jotuñu ko de. Te pourtant mënoon na woo retraité yi, woo leen ne leen kaay leen ma neexal leen si lii ngeen dem dimbale seen njaboot. Ñeneen ñi ñu ngi ci location, ñeneen ñi amuñu lu ñuy jox seen mbooloo, seen kii, seen njaboot, amuñu dépense. Mais lan moo tax defu ko? Muy dajale ay jigéen di laaj ay carte d'identité di leen di financer. Leen rek laa ko mën a dénk de, xam naa mi ngi may dégg, mi ngi na leen taxaw ci fenêtre bi di ñuy déglu. Monsieur le maire, janvier bii nii di ñëw na nga xam ne que sama yaay ak suñu yaay ñoom ñooy gunge Leena Jeeju ba si biir mairie bi. Mu toog ñu nettoyé fauteuil bi. Incha allahu rabbi. Kenn doog moo ko mun a teree toog mairie, moo di kan? Moo di Yàlla kese moo ko mun a tore toog ci biir mairie bi. Ndax sonn nañu, jiital nañu suñuy mag yi, gisuñu dara. Donc nañu delloo yëf yi jox ko suñu yaay yi nag ba xam.
La femme de l'heure, tàccu leen loolu.
Ndax bu ñu manqué si ñoom la ñuy dem, ñu yëkkati nañu am leen. Bu ñuy dem jàngi ñoom ñoo ñuy jox paas, bu ñuy dem Baldege ñoom ñoo ñuy jox paas. Fu ñu mënta dem yaay, lu ñu mënta def yaay. Donc dañu delloo léegi jox yaay ba xam ndax dina am yërmande ci population bi.
Dañoo am li ñu ñor nag. Li ñu ñor mooy sunu commune, mooy Diamaguène Sicap Mbao. Ñu tàmbali woon liggéey depuis 2014 ne li fi nekk neexuñu, li fi nekk dalu sunu xel. Il faut ñu jóg takku taxaw temm indi fi coppite, may Diamaguène Sicap Mbao xar kanam bu bees boo xamante ne nit ñi dinañ fi dund ci jàmm. Ñu jóg ci loolu ñu tàmbali woon en 2014, fas yéene koo àggali en 2022. Te 2022 leer na ma ne incha allahu rabi Yàlla dencal nañu victoire. Bi ñu jógee nag, jeunesse Diamaguène Sicap Mbao jóg ne ma Yow duñ la bàyyi nga dem yow kese, yow duñ la bàyyi nga xeex yow kese, yow duñ la bàyyi nga taxaw yow kese, nga sonn yow kese. Ñooy nekk sa kanam, ñooy nekk sa ginnaaw, ñooy nekk say wet. Te dañ lay investir sax, parce que nit déposé na liste te kenn votelu ko, waaye yow dañ lay investir, liggéeyal la, votel la, yóbbu la mairie. Looloo waral ndaje bi tey ñu ànd ci nag ak seen yaay jigéen Diamaguène Sicap Mbao yépp. Maa ngi leen di gërëm di leen sant. Ñu ànd si ak sunuy kilifa, les sages jóg, les imams jóg, les délégués jóg. Diamaguène Sicap Mbao dañoo am lu ñu metti. Diamaguène Sicap Mbao mbënn mi sonal nañu. Diamaguène Sicap Mbao amuñu cadre de vie digne de ce nom. Diamaguène Sicap Mbao xale yi amuñu fu ñu footballé. Am na ku ko fi wax sànq, boo demee terrain de foot, mbalit bi moo lay accueillir, xet bu bon moo lay accueillir. Waa ana ku ñu dénk Diamaguène Sicap Mbao? Xanaa gisul loola? Soo ñëwee terrain basket, nii de poule yi ñoo lay accueillir, ay pax. Xale yi ñooy cotiser seen bopp jënd panier de basket, xale yi ñooy cotiser seen bopp jënd ay projecteur. Ana ki ñu dënk sunu commune? Tali yi ñu fi defar, waa Promoville ñooñu ko fi indil. Kon defe naa ne ku ñu fi teg gisuñu benn liggéey bi mu fi def pour population Diamaguène Sicap Mbao. Koo fi laaj ndax xam nga maire, mu ne xamuma ko. Koo fi laaj ngeen mës ndax mës nga koo gis, mu ne mësuma koo gis. Waa est-ce que kooku dañ ko fi teg pour mu làqatu? Dañ koo teg pour mu taxaw askan Diamaguène Sicap Mbao. Kon Diamaguène Sicap Mbao, ci sama programme dama ne nañu àndandoo, xalaatandoo, wutandoo ay solution pour mbënn mi nga xamante ne moo fi jëlee sunuy mbokk, moo fi jëlee sunuy ànd jàmm, moo fi jëlee sunuy dëkkandoo, ñu jéem koo saafara. Ci loolu nag dama ciy woote ay assises, ndax Diamaguène Sicap Mbao bari na ay expert, koo ci woowul nag du la fekk si. Dama ciy woo xale yi, woo ci jigéen ñi, woo ci mag ñi, woo ñi nga xamante ne nekkatuñu Diamaguène Sicap Mbao te seen xel nekk fi, te ñu bokk fi, te Yàlla may leen xam-xam, ñu toog xalaat wut ay solution, boole ci nag partenaires yi nga xamante ne ñu ngi taxaw temm pour jàppale ñu pour ñu xeex inondation yi, jëlee ko Diamaguène Sicap Mbao. Ma leen di woo ci taxaw ci wàllu environnement, parce que ku wax inondation, environnement bi dafa polluer. Ku wax mbalit, environnement bi dafa polluer. Diamaguène Sicap Mbao jigéen ñi dañoo sonn, ne mënuñ koo génnee seen kër yi. Oto mbalit yi mënuñu egg fenn ndax inondation yàq dañu yoon yi, yoon yi baare nañ leen, gas nañ fu nekk te gisuñu ay résultats probants. Ñu ni nañu taxaw temm génnee fi mbalit bi Diamaguène Sicap Mbao. Ñu ni nañu taxaw temm la nga xamante ne mooy mbënn mu yokk yooyi, yokk insalubrité, loolu yëpp ñu àndandoo jëlee ko fi. Ñu ne nañu defar sunu dëkkuwaay buy cadre de vie. Mag ñi nga xamante ne dañoo retraité, bëgg di génn di tàllal seeni tànk pour seen tension mën a réguler, mag ñi mënatuñoo génn ndax foo taxaw rek ndox maa ngi lay xaar. Suñu littoral bii nga xamante ne géej ba ñu am Sunu doom yi dem di fa sagoo te mënuñ ci lu bari. Ñun ak jeunesse Diamaguène Sicap Mbao dinañu àndandoo defar fa parcours sportif, waaye teg fa ay équipe de surveillance nga xamante ne dinañu accompagner sunuy doom ci seen loisir yooyu. Diamaguène Sicap Mbao, chauffeur clando yi fàttewuñu leen, ndax yoon yi yàqu dañu ndax ndox mi. Dinañu taxaw temm àndandoo ak sunuy partenaire defar sunu yoon yi, defar sunu tali yi, incha Allahu rabbi. Diamaguène Sicap Mbao, sox Diamaguène Sicap Mbao, sunu marché baa ngi nii nekk en ruine. Diamaguène Sicap Mbao, marché Diamaguène Sicap Mbao daanu na. Diamaguène Sicap Mbao, seen marché Sicap Mbao mi ngi tudd léegi marché mbaar, ndax jigéen ñi dañoo génn lal ci biti, taxawal seeni mbaar di fa jaayee. Ci loolu la ñuy njëkk jóg réhabiliter sunu marché, waaye taxaw marché de quartier yi nga xamante ne jigéen ñu bari mënuñoo egg marché Sicap Mbao, waaye foofu la ñuy dem di daan seen doole. Ñu taxaw nag am fi centre commercial, ndax gis nañu benn commune boo xamante ne bu ñu gën a jege mi ngi nii am centre commercial te ëppalew ñu ay ressources. Pourquoi pas Diamaguène Sicap Mbao? Diamaguène Sicap Mbao, tali Maam Jaara moom mooy masiba bi. Tali Maam Jaara, ku yërëmul chauffeur clando yi, ku yërëmul population bi, moo gestuwul tali waa tali Maam Jaara. Tali Maam Jaara buñ ko defaree dina desservir commune bi yépp, ndax ci poumon Diamaguène Sicap Mbao la nekk. Dinañ ci taxaw ñun ak suñuy partenaire, incha Allahu rabbi, ndax bu national bi feesee, bu national bi amee embouteillage, oto yépp dañuy wutali tali Maam Jaara, jàpp autoroute à péage. Mais tey jii loolu c'est impossible. Diamaguène Sicap Mbao, sunu hôpital bii nga xamante ne mooy district sanitaire de Diamaguène Sicap Mbao, ñépp foofu la ñu am yaakaar. Malheureusement boo fa demee doo am faj boo bëgg, parce que relevé wu ñu plateau médical bi. Ñun sunu programme dugal nañ ko ci, waaye poste de santé yi ñu taxawal ci yenn gox yi, maa ngi jël exemple Nasrulaay, maa ngi jël exemple Fass Mbao, maa ngi jël exemple Mandela. Bu Mandela sax dafa doxut, bu Nasrulaay ndox mi moo lay accueillir, bu Fass Mbao de même. Dinañu taxaw réhabiliter sunu poste de santé yooyu, mais defaraat ci partenariat boobu nga xamante ne moom la ñu taxawal, ñu defar tabax ay poste de santé ñi nga xamante ne soins yi da leen sori. Ñu ñëw nag ci artisan yi. Barki démb rek def ngeen fii seen événement, invité waa Diamaguène Sicap Mbao yëpp, ñëpp gis liggéey bu rafet bi ngeen di def. Artisan yi, incha Allah rabbi, seen maison de l'artisan ñu ngi ci xalaat te dafa war a taxaw. Mécanicien yeeg ñëpp xalaat nañ leen. Diamaguène Sicap Mbao amut lycée, xale yi sonn nañ, dañuy am seen BFM war a dem lycée. Boo demul lycée Mbao, yaa ngi dem lycée de Thiaroye. Diamaguène Sicap Mbao, sunu partenaires yi taxaw nañu avec l'aide de l'État pour ñu taxawal fii un lycée digne de ce nom. Diamaguène Sicap Mbao, CEM yi ngeen fi am ñaar kese la. Xale yi ñu ngi admis à l'entrée en sixième te ñu ngi ñaan ñu gën a am. Malheureusement ñaari CEM yi mënuñu jël en charge xale yooyu. Seen parents yi dañuy Obligé di leen fayal école privée. Ñu ngi sant nag le secteur privé local bi nga xamante ne moo ñu ci accompagner, di leen gërëm une fois de plus. Waaye nag service public dafa war a am. Dinañ ci taxaw avec sunu partenaires yi, avec sunu ressources additionnelles yi, pour ñu am yeneen infrastructure scolaire yoo xamante ne xale yi dinañu mën di jàng. Diamaguène Sicap Mbao, gestion communale bi dafa yàqu, amuñu fi benn bonne gouvernance. Sunu programme, non seulement état de droit bi dinañ ko fa promouvoir, waaye dinañu instaurer la bonne gouvernance. Diamaguène Sicap Mbao, jigéen ñi sonn nañ. Diamaguène Sicap Mbao, jigéen ñi tàyyi nañ. Diamaguène Sicap Mbao, jigéen ñi damm nañ. Yàlla dénk ma nag wàllu jigéen, may xeex pour autonomisation de la femme fa may liggéeyee. Ma am ci expertise avérée. Ma leen di xamal ne leen incha Allahu rabbi, bu ngeen ma tegee fii ci commune bi, man ak yéen, samay sœur, samay doom, samay ànd jàmm, samay yaay, leen naay taxaw pour seen autonomisation incha Allahu rabbi. Diamaguène Sicap Mbao, damay ñëwaat nag ci jeunes yi, parce que benn stade, benn terrain municipal jotul pour doyul pour jeunesse bi. Dañu war a épanouir. Dinañ taxaw tem ba zone yi nga xamante ne dañu ne ay zone yu ndox mi yàq la, ñu seet lu ñuy def ba zone yooyu ñu récupérer ko, def fa ay infrastructure sportive yu xale yi mën a fowe, yu xale yi mën a développer seen talent. Diamaguène Sicap Mbao benn terrain de basket kese moo am. Benn terrain de basket doyul pour xale yi. Waa Nasrulaay soxla nañ, waa Jaksaaw 2 soxla nañ, waa Sam-Sam, ñetti Sam-Sam yëpp soxla nañ, même waa Mandela soxla nañ. Dinañu taxaw tem incha Allah démultiplier infrastructure yooyu nga xamante ne day permettre xale yi ñu développer seen talent en matière de basketball. Kon defe naa ne Diamaguène Sicap Mbao, lim ci lim li ma fi lim, macha Allah. Waaye damay ñëw ci troisième âge. Troisième âge dafa sonn aussi. Plan Sésame lañ leen defal, waaye balaa nga see jot da ngay sonn. Ñun suñu programme dañu fas yéene teg wala jagleel mag ñooñu benn fonds boo xamante ne dinañ leen accompagner ci seeni soins incha Allahu rabbi. Tout tànk yi, xale ndaw yi, vous allez convenir avec moi que à part case de santé bi ñu am, amuñu benn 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 lieu d'épanouissement fii ci Diamaguène Sicap Mbao. Ñoom it dinañu taxaw incha Allahu rabbi ba ñu am seen espace de jeu, seen aire de jeu bu leen di accompagner ci seen croissance, bu leen di may un lieu de loisir. Diamaguène Sicap Mbao, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen wax ne ñu bari wax nañ ko fi, candidat yi bari nañ torop, waaye defe naa ne ubbi ngeen seeni bët, ubbi seeni nopp, déglu discours yi, déglu waxtaan yi, xool bu baax profil yi. Te defe naa réeree woo leen mbir ne kii fi taxaw di madame Goudiaby Léna Diédhiou moo présenté le meilleur profil pour Diamaguène Sicap Mbao.
Kon Diamaguène Sicap Mbao bu ñu kenn nax, Diamaguène Sicap Mbao bu leen kenn nax, taxaw leen temm, jël seen musóor yi jigéen ñi takk ko seen ndigg, góor ñi gën leen serrer seen ceinture yi ba au soir du 23 janvier 2022 incha allahu rabbi ñu voté la liste de l'UCS Mbooloo avec tous les alliés yi nga xamante ne ñoom ñoo ànd ak ñun, mooy waa GIE Pastef, muy waa mouvement Gëm sa bopp ak yeneen responsable yi ak mouvement des jeunes, mouvement groupement des femmes. Damay gërëmaat jigéen ñi fi déplacé wu, waa Jaksaaw 2 ak ñi mu àndal, ñi ñu àndal yépp, waa Sam-Sam 1, Sam-Sam 2, Sam-Sam 3, waa Sicap Mbao, waa Dar Rahman, waa quartier Abdou Ndiaye, waa Cité Mandela ak ñi ñu àndal yépp comme ay cité, waa Fass Mbao, Medina Fass Mbao, waa Nasrulaay, waa Taïf, waa Sicap Mbao extension. Maa ngi gërëm cité millionnaire, maa ngi gërëm ñëpp, waa Diamaguène ñëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm délégué de quartier Cité Mandela mi déplacé wu, di kontaan ci yow, di gërëm imam yëpp, di gërëm jeunes yëpp, di gërëm presse, di gërëm géwél yi, di gërëm sage yi, di gërëm lawbe yi, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, toute la population de Diamaguène Sicap Mbao. Maa ngi leen di jox rendez-vous ci biir campagne bi. Bu ñu paree ñu dem élection incha allahu rabbi, ñu gagné, ma ànd ci ak conseiller yëpp yi nga xamante ne ñoom ñoo ñu investir ci liste bi. Maa ngi leen di ñaaxaat ci liggéey bi. Maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di jox rendez-vous ñëpp le 23 janvier 2022. Wasalaam.